DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Asalaamaaleykum, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñoo ngi lay siyaar. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñoo ngi lay siyaar, yaa mboolem sëñ Xaadim Njaay mi, ak di siyaare sëñ Baara Njaay ak sëñ Mamor Sarr ak mboolem responsabilité Pastef yëpp, di ko jiital ci Ousmane Sonko. Di la am lu ma lay yëgal loo xam ne nii Serigne Babacar Ndiaye PVC SA moo ma yónni ci yow. Waaye bi ma yónnee ci yow it, daf ma wax ma liggéey ak yéen. Moom sëñ Babacar Ndiaye, bi ma ko xoolee, sëñ Xaadim Ndiaye mii nga xam ne nii man comme maa nekk ci département bi, sëñ Babacar Ndiaye, sëñ Xaadim Ndiaye mii nga xam ne ñoo nekk ci département bi depuis 12 at ñu ànd di liggéey liggéey bu rafet. Ma ne ko comme nag man dañuy dem Pastef di fa liggéey te noo bokk fu ñu fa jëm, man damay soutenir sëñ Xaadim Ndiaye, ñu ànd liggéey ci département bi. Sëñ bi topp ci sa ginnaaw, ndax fii ku fiy wax Pastef yaa ko fi nekkal. Kon ñun ñaar ñëpp ci yow lañ mën a topp. Waaye man nag dama ko jaare ci sëñ Xaadim Ndiaye, di la yëgal sama nuyoo ci sëriñ Babacar Ndiaye, mu jaar ci loxol sëñ Xaadim Ndiaye mii, nu ànd fas yéene daa jàppale ci département bi. Fa nu nekkan tey jii jóge nañ fa ci 14 régions yëpp. Sëñ Babacar Ndiaye, 14 régions yëpp de gën jóg nañ ci, bind nañ lettre bi, ñëw na ci yow. Xam naa ni bind nañ lettre bi, bind nañ ko Ousmane Sonko, bind nañ ko Bassirou Diomaye Faye. Kon sëñ bi loolu leer na. Comme yaa nekk ci département bi, ma dëkk ci département bi, di ndongal Daaru Musti, toolu bi sëñ Amsatou Mbacké, yàgg liggéey ak sëñ Xaadim Ndiaye mii. Ma ne ko kon nag dama bëgg a ànd ak yow liggéey bi, nu liggéey liggéey bu sell, ndax sëriñ Xaadim Ndiaye ba ma ko xamee ba léegi ñu ànd, mësut a yàq dara ci liggéey bi mu doon liggéey. Ak njubam ak ngoreem ak maandoom moo tax ma tànn ko. Ne ko li may yore yore parti, damay jël sama parti ànd ak yow, ñu fekk sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu ànd liggéeyal département bi. Ndax dama yaakaar ni sëñ bi, képp koo xam ne am xam nga dara, yaakaar naa nguur doo ko xañ majorité. Kon sëñ bi, nan jéem a wateel Pastef mu am majorité. Loolu mooy li wóor. Yaari nguur mënta am, yaari nguur mënta am, yaari nguur mënta am. Képp koo xam ne da ngay wate bi Assemblée nationale, yooyu du lu ñuy caaxaane. Wateel ko sa nguur mu mën a liggéey li muy liggéey. Mais boo ko wateelee keneen, du mën a liggéey, lu mu yëkkati ñu galgal ko. Loolu yéen ñëpp na ngeen ko xam. Bu bis baa na ngeen dem wateeli président Diomaye Faye. Loolu laa bëgg ngeen watee ko. Lii mooy li leer. Ñun nag dama leen sun 14 régions yëpp, département yi bépp, fépp sun waa kër ñun di PVC SA bu Babacar Ndiaye, entreprise Kër Xaadim, def lu ne ci Sénégal, fay autorail Magal Touba. Yaa ngi may dégg, fu mu mën a nekk ñun ñoo ngi ànd ak Pastef. Man mii fi nekk nag ci man mi fi nekk fii ci département Mbacké nag, maa ngi lëngoo sëñ Xaadim Ndiaye mii, ñu fas yéene liggéeyal sëñ Cheikh Thioro Mbacké mii. Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla naan amu ndam ci barke Seexul Xadim. Dama ni politique jërul coowoo, jërul xëccoo, demal wate ji. Yàgg na ngeen a yàgg gis ngeen ma ci réseaux sociaux yi toujours, maa ngi jël di wax ni leen nan wate ji, ku wate ji dem toog sa kër diglu sa résultat. Jërëjëf sëñ bi, lu ci dëng sëñ Xaadim ndeer na wala leer.
Coordonnateur départemental bu Pastef fii ci Mbacké, di nuyu délégation bi nga xam ne ñoom lañ fekk ñëpp, muy góor ak jigéen, di responsable góor ak responsable jigéen bu ñu fekk fii ci permanence bi. Di rafetlu nag sëñ bi liggéey bu am solo bi nga xam ne depuis bi nga nekkee ci bopp parti ba léegi yaa ngi koy def. Di la ci sant, di la ci gërëm, ndax sëñ Touba la ñor, waaye Ousmane Sonko la ñor, waaye président Diomaye Faye moo la ñor. Yal na la Yàlla jàppale ba nga gën a am ndam ci réew mi. Bi ñu ñëw nag Mbacké Balla, ànd nañu benn délégation, ñu lim ci rek ñi nga xam ne mënu cee ñàkk. Ki ci njëkk mooy Amsatou ñi ngi mi nga xam ne mooy coordonnateur parti boobu ñuy wax PVC SA te Babacar Ndiaye jiite ko. Lim wax léegi rek doy na, jëruñu ci dellusiwaat. Di la wax tamit ne responsable yépp yu ñu am di sympathisant, góor ñi ak jigéen ñi fii ci commune Touba, yebal nañ ay nit ñu ñëw fi, ndax bis bi dafa xat.
Tey nag ñëpp mënuñoo ñëw, waaye ñi nga xam ne mën nañoo ñëw, yebal nañ ay délégation ñu ñëw fii. Ci loolu aussi ñi ngi ci ràññeele Serigne Ndiaye Diop, moom mi nga xam ne sama doomu ndey la, te nga xam ko ñu yàgg ànd liggéey, fu ma nekk mu fekk ma fa. Ba ñu tàmbalee laa ne ko ah, am na fu ma jëm, mu ne ma dag ma cee fekk ba pare, kon nañu ànd dem. Loolu mu doon lu am solo. Di wax tamit association des jeunes yi fi teew yëpp, ñoom ñëpp aussi bàyyi seen yitte ñëw teew bis bii. Serigne Mbacké Fall di sëtu Cheikh Ibra Fall, di un acteur de développement bu ñëpp xam ci dëkk bi, moom tamit teew na fi. Mouvement de jeunes yi, comme ni ma ko waxee, Serigne Bass Faye teew na fi, soxna Aram Diop bi nga xam ne c'est un leader de développement ak liggéeyam ni mu amee solo aussi, nekk fële ca Touba tamit ñëw na fi. Di ci boole aussi waa SAM nga xam ne Serigne Bass ak Serigne Jaaja Diané ñoo ànd ñëw def une forte délégation forte de plus de 10 véhicules. Ñu ànd bépp association de jeunes bu nekk Sam desul tey pour ñu ànd liggéeyam, ndax dañoo ànd man ak ñoom démb, tey door a ñëw. Di sant aussi teewaayu bépp jigéen boo xam ne dañ koo ànd, muy mbootaay wala muy actrice de développement boo xam ne bi ma nekkee fa ma newoon di pas di APR, ñoo ko ànd di liggéey liggéey bu rafet a rafet. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sama waa koñ, ndax bala ngay laax jaay da ngay laax jaay. Sama association des jeunes, sama waa koñ, musu leen a des ginnaaw. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci mobilisation exceptionnelle bi ngeen def. Waroon na fee gën a neex, dafa xat, waaye bu liy jàllee danaa leen seeti kenn ku ci nekk na ma ko daan defee ba ma nekk APR, nu ko raw dinaa ko defee. Sama tànk danaa ko sol ba fépp fu nit nekk ci Touba, muy sama nit, dinaa la seeti. Ndax Pastef barigo la ci mbartal ci Sénégal, rawatina ci Touba. Waaye nag politique da ngay yokk, doo wàññi. Kon sëñ bi, la victoire duñ ci dutee, ñëw na ba pare, waaye dañuy ñëw jàppale rek ci liggéey bi sans condition. Tey ma yëgal ne damaa ñëw seey ci biir Pastef, créé wu ma mouvement, ci créé wu ma parti de soutien. À partir de maintenant damaa ñëw pour seey ci biir Pastef, nekk Baye Fallu Pastef, fas yéene liggéeyal. Loolu nag li ko indi mooy dama bëgg ngeen dégloo ma bu baax.
Déglu leen ko.
Man, je suis un fonctionnaire de l'État du Sénégal. Lenn moo ma ñor depuis bi ma nekkee fonctionnaire 1900 2007 ba nëgë ni, service du commerce bu ma dem, benn credo la am, mooy la réussite de la mission qu'on m'a confiée, ci jub, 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 jubanti ak jubal. Kon tey man sama politique, politique de développement la. Musuma dundee politique, te loolu sama baat ci kaw. Musuma dundee politique, musuma lekk xaalisu politique. Lépp lu ma am, man maa ko def ci doomu aadama yi. Kon nag su ma demee ba gis loo xam ne gis naa ne askan wi taxuñ leen a jóg, Touba taxu leen a jóg, ma am sama fulla ak sama fayda, génn fa, rocceeku nang dem ci ñi nga xam ne jàpp naa ne Sénégal moo leen ñor. Tàccu leen lool ci kaw. Kon sëñ bi, damaa jàng tuuti Sénégal vision 2050. Sëñ bi, li ma ci gis, wa ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa, du ma seere lu ma xamut, du ma naafeq. Waaye bu ñu ko toppee, Sénégal fii ak 25 ans ci kanam dana développé lool. Li ci gën a doy waar mooy les pôles territoire. Dëkk bu nekk nga fekk ko la nga xam ne moom la tubaab bi tuddee avantage comparatif, la nga xam ne moo ko moom te keneen bokku ko, nga fexe noo ko mën a valoriser. Ndax li ñu seetlu mooy Sénégal, depuis les indépendances, am nañ souveraineté politique, mais on n'a pas une souveraineté véritablement parlant. Amuñ souveraineté économique, amuñ souveraineté énergétique, amuñu souveraineté alimentaire. Lépp lu ñuy lekk dañ koy jégaani. Moo tax sëñ bi, problème mu prix pour ñu régler ko, dëgg la, état Sénégal li ñu ci jëm, macha Allah, mais structurellement pour ñu régler ko, foog ñu man suñu bopp ci mbay mi, foog ñu man suñu bopp ci càmm gi, foog ñu man suñu bopp ci lépp ba mën a gérer suñu prix, créer des industries, des mastodontes industriels yoo xam ne ñooy transformer, bañ a doon des industriels de conditionnement. Bi ma liiree vision 2050 bi, loolu laa ci gis: un Sénégal souverain, juste et prospère dans tous les domaines, avec l'éclosion de pôles territoires capables donc de suppléer Dakar. Et je le dis et je le répète, avec un système de financement endogène. Tant qu'on dépendra de l'extérieur, on sera jamais indépendant ou souverain. Te bi ma ko liiree, source de financement yëpp, c'est des sources de financement endogènes. Fii lay jógee, on ne fera Appel à l'extérieur à l'aide quand c'est nécessaire et de façon ciblée. Loolu sëñ bi dafa maa touché trop. Man, je suis un acteur économique. État rek a ma ñor, Sénégal rek a ma ñor. Kon su ma gisee lu mel nii, président Ousmane Sonko taxawal ko, mu président Diomaye Faye. Ousmane Sonko, un leader que beaucoup de gens ne connaissent pas. Tuuma yi bëri na ci moom, tuuma yi bëri na, mais jàpp naa ko. Sëñ bi, am na lu ma jàpp président Ousmane Sonko, mooy bi nga xamee ne Yàlla jox na ko nguur gi, képp ku mas a ànd ak moom, nga xam ne sonn lool nga ko, dimbali na la, jàppale na la. Loolu mooy reconnaissance ak tamit considération, lu jafe ci parti yi nag. Beneen bi mooy nit koo xam ne am na fulla sur ses convictions, bu xasee ba jàpp du bàyyi. Bërki dem bi mu demee Ziguinchor, li ma wax sur l'autodétermination de la Casamance, dañ ko bëgg a détourner, mais il a été clair et net: c'est une position courageuse. Le Sénégal un et un et indivisible, c'est une position courageuse. Muy nit ku bëgg Sénégal, nit ko xam ne tuumaal nañ ko, quelqu'un qui est très résilient. Bi mu tàmbalee ba mu tey, bu doon keneen la ba tey faagaagal nañ ko bu yàgg. Kon Mbàkke, ñëw naa man ak sama mbooloo, ñëw seet si Pastef, doon si taalibe nag. On vient sans condition jàppaleel sa liggéey bi, ndax Mbàkke da nga koy liggéey tey ba lii door a ñëw ànd ak yow jàppaleel ci liggéey bi ba nga xam ne lañ ko doon def fële, lu ko raw mën nañ ko fii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di xam ne bis ni tey Pastef, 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 yéen ñëpp nag jërëjëf. Kon mi ngi nii, du leer na. Yal na leen Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Pastef ci kaw, jug leen, jug leen, jug leen, jug leen, Pastef. Kon leer na, Pastef, Pastef, Pastef. Sëñ bi, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooloo mi nga àndal yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Mountakha, di ko yàgg sax borom yàgg fi loolu tamit, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp. Sëñ Xaadim, kontaan nañ trop, kontaan nañ, am nañ mbégte moo xamante ni am na tàmbalikaay bi, amul yemukaay. Ñu ngi lay ñaanal yow ak sa mbooloo, choix gi ngeen choix coalition Pastef te de liste bi président Ousmane Sonko, Yàlla boo leen am dara la leen ci rëccu, ndax day mel ni yéen comprendre ngeen enjeu yi, xam ngeen fan la Sénégal jëm, te lii la fonctionnaire bi daa war a def. Lii mooy xam sa responsabilité nga def ko. Kon yéen xam ngeen lan mooy seen responsabilité ci réew mi, jël ngeen. Kon boo leen bàyyi bërëb ba ngeen nekkoon, ñëw da ngeen jàppale Pastef. Kon seen xaalis da ngeen wax dal leen di jàmm fii ci Pastef. Pastef xamul militant ki fi njëkk ak ki fi mujj. Pastef li xam mooy engagement ak détermination, moo fekk ku ci nekk la nga am. Kon boo leen ñëwee Pastef am fi engagement ak détermination, li fi ñi fi njëkk am mën ngeen ko fi am. Kon ñu ngi leen dalal jàmm fii ci Pastef. Kon ñu ngi leen sant yow ak sa mbooloo, di leen dalal jàmm fii ci Pastef le Patriote. Ñu ànd à partir de maintenant, bëgg nañ ñi nga àndal ñu dugg ci koñ yi def porte à porte, te xam nañ ne mën nga ko te capable ko, ndax li ñu wax seere ci yow lépp lenn la, mooy yaa yàgg def ci politique, mais politique deful ci yow dara. Loolu avant nga ñu ko wax, seere nañ ko. Kon waa Touba sonn nañ, waa département Mbacké sonn nañ, ñu mel ne yow ñoo mën a jubbanti département bi ci seen xam-xam, ci seen compétence, ci seen compétence yi. Kon ñu ngi leen dalal jàmm. Dañoo war a demaat ci campagne bi, mais li yitteel bu ñu yitteel moo tax ñu dagg suñu yitte ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.